Cheikhul Khadim, voyage bi mu def neex lool digganteem moom ak boroomam.
Maamu Basak Baar.
Neex lool digganteem ak yonent bi, waaye metti lool ci nettali barangoñ mën na cee tuuru. Bi mu waajee pour dem, dégg nga xasidaam bu siiw boobu nga xam ni doonte mokkaloo ci bëy yu bari, di nga ci jàpp benn baat muy asiiru ma al abraari xiina asiiru. Bi muy départ di dem, Cheikhul Khadim, ñu jàpp ni tubaab yi dañu ko téye, fekk ne na déedéet, asiiru maa ngay dox.
Ndeysaan.
Ñu ni ko foo jëm? Mu ni ma al abraari, ànd ak gaa ñu baax ñi. Mooy ne Aboubacar a ngi nii di yéen ñam bëtu zahir ay tubaab ngeen di gis, seen i rangoñ di dal seen ay dënn, ngeen jàpp ñu ngi sànk ku tedd ki. Déedéet, Aboubacar a ngi nii may gis, Omar a ngi nii may gis, Ousmane a ngi nii, Aliou a ngi nii, Ndiol Maka ngi ne ci kanam may jàkkaarool. Ma al abraari xëy na jamono ji nga xam ne asiru maa ngay dox jëm fan, mu ne ànd ak noonu yi. Waaye li yéeme man, gis nga julli géej gi, lu tax yéemewul ci Cheikhul Khadim bi mu nattee ni gaal gii ab tubaab ba ko defar, waaye defar na ko defar boo xam ne mu ngi daw ci géej gi te diigul. Xanaa nag lu bateau cher cher cher, lu mu am valeur, doomu aadama ko ëpp valeur.
Wallaay.
Lu bateau am valeur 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 te ay loxo defar ko, xanaa xara ko ëpp valeur moom mi Yàlla sàkk.
Dëgg la.
Lal na der muy xar taxawu julli ci géej gi. Njaga jëm ca làmb jay bàkku wóorul, jógee ca làmb jay bàkku wóor. Cheikhul Khadim bi muy dem ca làmb ja la bàkku.
Dëgg la.
Départ ca yoon way dem, lal deram ci géej gi, kàbbaar julli, ne allamani rahmaanu fi safina, Yàlla na xamal na ma fii ci bato bii bi ànd ni man Cheikhul Khadim mi xadimu zal madina, dëkk bii maa fi war a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan nga mantu xaadimu rasul, li muy signifié mooy kuy liggéeyal yonent bi. Xaadimu rasul, boo demoon Madinatul Munawwara, dafa amoon xaadimu rasul ñu koy wax Anas ibnu Malik. Anas xaadim, lu yonent bi musaan soxla, Anas moo ko daan def, ñu tuddee ko xaadimu rasul. Mais gis nga Yàlla bu nangoo ñaan kële dafa proposé digganteem ak yonent bi, mais kii dafa ñëw imposé ko. Gis nga xaadimu rasul, njaga boo ko dee wax ba yowmal xiyaam, boo ci bindee lettre, Tuubaa la jëm.
Dëgg la.